Te ma deew ak moom, dina am ñeneen ñoo xamante ni xëy na dinañ ci nekk, waroon cee génn, te ñu ngi ciy loru te ñemewuñu. Moo tax ma bëgg a ñëw fii partager ko ak nit ñi, partager ko ak Sénégalais yi, ñu xam li nga xamante ne mi ngi xew ci réew mi Sénégal, mi ngi xew tamit ci bitim réew. Man dama nekk jeune di liggéey, Yàlla tel mu ubbil buntu wërsëg. Li ma Yàlla ubbil buntu wërsëg, ma bokk ko képp koo xamante ni rek jege nga ma ak xaj nga ci ak koo xamante ni war naa la dimbali. Lu ëpp 50 personnes di xëy di liggéey ci si man, ma leen di dimbali te Yàlla rek tax, yor alal. Yàlla jékki-jékki sama xaalis di commencé di yàqu, sama liggéey di yàqu, ma commencé di leb ay nit pour mën a reprendre at, mën a delluwaat sama liggéey. Ci biir noonu ma dajeeg nit koo xamante ne nax na ma si sunu liggéey bi ñuy liggéey ci bagage ñoo jënd, yóbbu sama 21 millions. Ma jaaxle ci nax ki yóbbu sama xaalis, yóbbu na xaalis yoo xamante ne ay xaalisu jàmbur la, du sama xaalis man kese. Nit ñi seen bore mi ngi may sonal, xajatuma Sénégal, ma génn Sénégal. Bi ma génnee Sénégal mu metti ci man trop, parce que war naa suma njaboot ginnaaw, dem naa ci dëkk boo xamante ni xaw ma fa kenn, situation yi di gën a empiré wu. Mais li empiré situation yi du lenn, du man sama xaalis bi dem, du sama njaboot bi ma wan ginnaaw, du dara, mais nit ñi nga xamante ne xëy na dem naa ak seeni àq, mooy amel naa leen bor te xam naa ni wóolu moom moo taxoon ma ñëw laaj leen ñu jël seen xaalis jox ma, am ci man confiance. Ñooñu noonu tey ma wan leen ginnaaw ngir dama leen ameel alal. Loolu nekkoon loo xamante ni dee sax moo ma gënaloon mooy dund ak bor yooyu noonu. Ci noonu lu ma xalaat foo xamante ni war naa fa mën a jëlee xaalis ba mën a dellu ci waat Sénégal, mu doon bés boo xamante ni mooy nekk bés bi gën a sedd sama xol ci bés yi, mooy bés bi may ñëw di naan nit ñooñu am na leen seen xaalis bi nga xamante ni moom laa leen amale woon, mi ngi nii, nangam ak nangam moo ma daloon, moo tax xaalis bi nax saay. Bés boobu rek laa doon ñaan Yàlla am ko ci kaw suuf, muy bésu mbégte ci man. Tous les moyens set moo baaxoon na ci man ngir am alal boobu, pare woon naa pour lépp. Ci noonu laa nekkee fi nga xamante ni fa laa nekk nii bu 4 heures du matin jotee.
Léegi dogguma la, balaa ñuy àggali, da nga ne Yàlla ubbiloon na la ba yaa ngi doon liggéey ak ay nit yu bari. Léegi Yàlla ubbil na la alal boobu nga wax ni que amoon nga ko, amatoo ko. Alal googu fu mu dugg? Da nga doon zee lu zeewul, wala da nga ko doon maye, wala ay jinne ko yóbbu, wala dafa am ku la arnaqué? Alal googu fu mu jaar?
Waaw, dafa am koo xamante ni dafa ma arnaqué, parce que dañ doon jënd ay bagage, mu am conteneur boo xamante ni nii dañ ko waroon séddoo man ak moom. Ma dugal ci loo xamante ni toll na ci 21 millions, moom mu dugal ci 22 millions. Man ak moom yàgg nañoo liggéey ci ay bagage. Ku ma xam, su ma waxoon suma tur, ñi ma xam bari nañ, xam nañ nan laay liggéeyee. Nit kooku daw ak suma xaalis, am beneen bagage yoo xam ne jënd naa ko jox ko ay nit, comme ñi ma lay wax ne 50 personnes dañ doon liggéey ak man. Ma jël ay bagage jox ko ay nit, ñooñu yoonu Nicaragua bi génn, ñu dem ak suma xaalis. Noonu la sama xaalis commencé di tas, noonu la ay xaalisu jàmbur commencé di tas. 21 millions yoo nga xam ne moom la waa ji yóbbu, maa ngi ak numéro, maa ngi ak preuve yeeg yëpp, comme ni ma la wax rek, lépp loo soxla ci preuve naa la ko envoyé ci suuf. Kooku 21 millions yooyu mu yóbbu tey moo ma dugal ci lépp loo xam te ne nekk naa ko ci ay tolof tolof, moo yàq suma liggéey, yóbbaale xaalisu jàmbur yi. Léegi nag comme man maa ngi ñaan Yàlla dellu ngir mën a fay nit ñi seen bor, ngir mën a am jàmm, man jaraloon na ma lu ne pour mën a am xaalis boobu, pour mën a dellu Sénégal, siggiwaat, fay bor yi ba pare taxaw ñi nga xamante ni ñi ngi doon wax sama ginnaaw ay kàddu yu ñaaw, te nga xamante ni teraanga rek laa mos a sekk ak ñoom. Taxaw naa leen, dimbali naa leen. Yàgg naa fekk ay nit ñu ñu war a génne ci location, ma yëkkati 1 million ba 2 millions fayal leen ko location, ñii di leen fekk ci mbedd, kenn ku ne soxla boo mës a am rek taxaw naa ci. Bi ma nattu dalee tey, nit ñoo nekk sama ginnaaw di wax. Kon nag moo taxoon ma doon ñaan Yàlla suñu borom, fu ma munti amee alal pour mën a fay ñooñu rek, Yàlla naa ko am. Ci noonu laay génn 4 heures du matin wala 3 heures du matin wala 5 heures du matin, parce que plus de un an yoo xamante ni du ma nelaw guddi. Mën naa la waatal ci Yàlla, du ma nelaw guddi ba bët sëg, entre 6 heures jàpp 10 heures du matin laay nelaw. Damay topp mbedd yi di wër, fu ma yaakaar ni fii lëndëm na, jinne war na fee nekk, damay dox di waxtu nii. Nekkul lu may wax sama xol wala lu may wax ci kii, déedéet, dama koy wax ci kaw ne aka moo neexoon tey ma gis fi jinne boo xamante ne dina ma wax ne ma naa jox ma condition, jox ma alal boo xamante ne tey damay dem fay samay bor, rien que pour fay samay bor kese. Lépp lu ma sant ma def ko. Lii laay wax ci kaw étage bi, su ma yégee ci kaw étage bi wala su ma nekkee ci mbedd bi di dox, dama koy wax à haute voix pour jinne dégg ko ngir mën ma dimbali ci soxla boobu, parce que jàpp naa peut-être am na ay jinne yu def pacte yooyu wala dara. Yàlla dogal ma koy def, du ma gis dara, ma ni kon peut-être lii du moom. Ci noonu laay nekk di surfer, di surfer ba dugg ci benn site boo xamante ne fa laa xamante ak ñoo xamante ne ay Illuminati lañu. Ma nekk ci di gëstu, nekk ci di gëstu ba mu tolloog lu war a mat un mois yoo xam ne maa ngi gëstu di xool. Mu dem ba dafa mel ni affaire bi dafa commencé nekk amour ci man, te du amour ci man. Li may ci dugal juste mooy nan laay def ba mën a génn ci situation bi, mën a fay li nga xamante ne mooy suma bor. Foofu nag la problème yi commencé nag di ñëw. Su question amee ma dugal ko wala ma continuer rek.
Waaw, d'accord. Yaa mel ni dégg nañ la, mooy ba Yàlla dogalee nga doon liggéey, am alal, di def say business.
Alal bi fu mu naax saayee du xaalis bu réer, du xaalis boo xam ne da nga ko joué carte. Dafa am koo xamante ni moo la dóor. Kooku dóor la, moo daw ak sa alal, moo la yóbbu ardo, moo la rey ba nga dee. Si noonu génn nga Sénégal parce que xëy na am na ñoo amel yow sa bopp xaalis, te bu yàggee xëy na nga nekk si jafe-jafe, ñu andi la ci côté yoon, ainsi de suite. Comme ni nga ko waxee léegi, pare nga daal pour jékki-jékki ñaan sa borom dajeek ay jinne, comme yàgg nañ dégg ne am nay jinne yu joxe xaalis, tax laa yeewu guddi di dox ci mbedd bay loolu. Ok, foofu mu ngi nice. Léegi nga ne si nga jékki-jékki tey di jéem a dugg ci internet bi ba gëstu ji ñi nga xamante ni peut-être ñoom la ñuy wax franc-maçon ak yooyu, ni ñuy joxe nit ñi xaalis. Léegi ñëwal foofu, waaw, après.
Waaw, léegi kay nga baal ma, balaa maa egg si foofu sax, avant may jéem a tenté lii ma la wax ni moom laa mujjee tenté, képp koo xamante ni mës naa sëkk ak yow teraanga tama yaakaar ci yow ni mën nga ma teg loxo ci dara rek, tenté naa la ba pare. Bu dee julli wala jaamu Yàlla wala bërëb yoo xamante ni yaakaar naa ni su ma fa demee ñaan Yàlla suñu borom génn ma ci situation yi, def naa ko. Ku mel ni Abdoul Aziz Ndiaye, ku baax la, def naa ba Tivaouane, def fa vidéo boo xamante ni sama téléphone léegi mu def fi 2 ans pour fan laa mën a jaar ngir envoyé ko ko. Ba léegi musuma ko ko yónnee, musuma yónnee ku ko jege parce que aw ma bunt. Ku mel ni Mohamed mii def live ci TikTok yi, message naa ko, moom mës naa ko wan sax ne ko ci lii laa bëgg a dugg, mais bëgguma cee dugg, bëgg naa nga dimbali ma ci noo ko mënee rek bala ma cee dugg, mais Yàlla réagirul. Après ma xam ne rek xëy na nii la ko Yàlla tuddee, naa ko xool beneen moyen. Pambaay moom it sonal naa ko ci ay message, mais ba tey egguma ak moom ci lii nii, di ko sàkku ndimbal, di ko laajaale conseil, mais xam naa ñi koy sollicité aussi dafa bari. Léegi si noonu kali bi ma leen contacté, bi ma njëkkee mbiroo yow, yónnee naa la lépp, xëy na pour nit ñi xam, ñu présenté ma li nga xamante ni nii moom mooy seeni condition ak seeni règle yi nga xamante ni mooy tax nit mën a nekk ci ñoom, bokk ci ñoom. Xamal ni ma boo bokkee ci ñoom tamit, lii mooy li nga xamante ne mooy condition yi, lii mooy li ñuy tere, lii mooy li nga xamante ne moo fi am, te boo ci duggee nangam ak nangam ak nangam. Mais boo ci duggee aussi am nga ci ay avantage, mooy dinañ la jox lu plus 700 000 dollars. 700 000 dollars boo convertir en CFA day nekk plus de 400 et quelques millions. Ba pare chaque mois di nga am li nga xamante ne moom mooy nu mu tudd 16 000 euros bu ñu lay fay mensuellement pendant 2 ans, nga doog a mën a demal sa bopp, ñu bàyyi la, parce que dañuy bëgg nga nekk koo xam ne ku indépendant nga, koo xamante ne di nga mën a influencer ñeneen ñi nga xam ne bu la gisee dañu xam ne yow mi kat ci li nga nekk jar na ko, genre du coup. Ci noonu règle mi, lu ñu ma jox ma ni accepté, lu ñu ma jox ma ni validé. Man du ma lire parce que français bi sax dégguma ko. Yenn yi damay dem traduire ko en anglais, yenn yi ma comprendre li ma bëgg a comprendre mooy man xaalis bi ma ciy gis, te xaalis bi ma ciy gis du pour dund, man defuma ko pour dund, defuma ko pour noflaay, defuma ko pour dara, mais pour mën a siggiwaat en tant que gor, nekk ak say nawle, di ko sëkk ak ñoom teranga, bés nattu dal sa kaw nga amee leen bor, ngay dégg ay kàddu yu ñaaw, lépp à tout prix jaral na ma ko ngir mën a teggeeku ci loolu noonu. Ci noonu laa duggee ci ñoom, ñu waxtaan juboo, musuñu ma laaj benn yoon xaalis. Lenn la ñu xam moo ci des, muy li nga xamante ne mooy baptême physique bi nga xamante ne dañ ko war a defee Sénégal, parce que ñi may wax ni ñoom laa jokkool États-Unis la ñu nekk, ñi Allemagne la ñu nekk. Yónnee naa la numéro yi, preuve bi ak discussion yeeg yëpp, kenn nekku ci Afrique. Ñu xamal ma ni ma léegi li la dese lenn la pour nga mën a jot sa ration, muy xaalis bi nga xamante ne moom lañ la war a jox. Da ngay jënd robe bi nga xamante ne moom ngay sol, da ngay jënd dàll bi nga xamante ne moom ngay sol, da ngay jënd parfum bi, liquide bi, nangam ak nangam, ñu bind ko teg. Loolu mi ngi tourner aux alentours de 150 000. Ñu ne ma soo ko ñu bindal ma ko ne ma mën nga dem wëri ko fi nga ko mën a jëndee nga jënd ko. Su fekkee mënoo koo jënd, dañ la boole ki nga xamante ne moo ko gérer wàllu Afrique, moom dina ko jënd. Su ko jëndee dina ko yónni suñu loge bi nekk Sénégal. Bu ko defee yow dinañ la woo nga ñëw ñu defal la sa baptême physique. Mais balaa ñu laa defal baptême boobu, dinañ la yónnee li nga xamante ne mooy sa xaalis. Il suffit juste nga jënd loolu, bu ñu ko envoyé ñu yónnee li nga xamante ne mooy une partie de l'argent bi nga xamante ne moom lañ la war a jox. Ma ni d'accord, ñu mu def un mois te mënumaa jënd loolu noonu, ma nekk ci rek. Mais bërkaati démb laa leen yónnee li nga xamante ne moom laa si doon, moom laa doon jënd, mu nekk benn 50 000. Mu ñëw affaire bi ñu kale ko, ñu war ma envoyé li nga xamante ne mooy 40 000 dollars. 40 000 dollars mooy 25 millions wala 26 millions. Ñu war ko def en quatre tranches Western Union. Bi ñu ko defee quatre tranches yooyu noonu, dama koy récupérer liquide balaa dara xew, ma téye. Leneen li ci des, dañu may ubbil compte boo xamante ni compte franc-maçonnique lay nekk, mooy sama compte bopp, fa la ñuy def xaalis bi ci teg, parce que dafa bari, mënu ma dox ak moom ci mbedd bi. Léegi nag ci noonu démb démb lañ ma defal reçu bi, mu nekk quatre reçu yoo xamante ni benn bu ci ne def nañ ci cinq, presque 6 millions si quatre reçus yi, te man sama bor eggul foofu. Mais exemple jox nañ ma loolu quatre reçus, yónnee naa la reçu yi Western Union bi, def nañ ci sama tur, def nañ ci Sénégal, def nañ ci Dakar, masqué deux derniers chiffres code bi nga xamante moom laa war a retirer li nga xamante ne moom mooy Western Union bi. Bi ñëwee foofu nga xamante ni dem retirer ko moo def li tax ñu masqué deux chiffres yi, mooy benn condition moo ci des moo remplir. Ci biir condition yooyu noonu laaj nañ ma ci yeneen condition yoo xamante ni benn bi da ngay indi sa wee bi, sa wee baaraam boo munti dagg rek nga indi wee bi, sa bët bi aussi yeel yi nga dagg ci karaw bi nga boole ko nga indaale ko.
Mais loolu yàkkamtiwul, c'est pas obligatoire pour le moment, tu peux le garder ba ngay ñëw fi nga xamante ne mooy ci biir loge bi. Mais li nga xamante ni mooy yàkkamti daar daar moom nga war a def pour mën a dem léegi retirer li nga xamante ne mooy xaalis bi, mooy da nga war a dem nga indil ñu benn bopp cadavre boo xamante ne l'homme noir lay nekk, ku am 51 ans, biñ ko suulee ak léegi un an lay def. Kooku nga ñuy indil boppam. Bopp bi yow da nga koy jël nga photo ak moom, nga envoyé ñu ko. Ni ñuy def ba mu ñëw Amérique, ñun xam nañ ko, parce que ñun ñooy àdduna. Ñu ma bëgg a xamal ñoom seen puissance quoi, lépp luñ bëgg a jëlee fi ñu ko bëgg a tuxal indi ko, dinañ ko indi, xam nañ fi ñuy jaar. Lii mooy seule condition bi des pour man ma mën a recevoir 700 000 dollars yi nga xam te mooy 400 et quelques millions. Laa nag man ma taxaw fi ma toog nii, ma taxaw, ma di arrête, man maa ngi foncé ci loo xamante ni xaw ma ko maîtriser wu ma te waxtaanuma ak nit, parce que jàpp naa ne àdduna bi xëy na nit ñi li ma amoon amatuma ko, ñëpp bàyyi nañ ma, ñëpp war nañ ma ginnaaw, ñu ngi may waxal lu ñaaw, waratuma discuter ak kenn sama àdduna. Lépp lu may def sama yëfu bopp la war doon, waruma cee sóoraale kenn, naa assumer suma bopp lu ma munti dugg. Man fii laa toll ci àdduna. Te man lii nii, ñoom bu fekkoon dañ ma wax ne ma kaay ñu jox la, buñ la joxee xaalis bi yow bul def dara, mais boo jëlee xaalis bi tey suba da ngay dee, mun naa la waatal ci Yàlla, man pare naa pour jël xaalis boobu tey jii, xëy tey jii fay bori tey, suba suba man ma won ginnaaw àdduna bi. Man pare naa pour loolu, pour wala fay nit ñi bor yi ma leen ameel, li mu ma jaral man. Te ñoom xamuñu ko noonu, li ma lay wax ñoom xamuñu ko. Amul sama entourage ku xam ni man toll naa fii ci situation yi. Ba ci nit ñi nga xam te ni maa leen ameel xamuñu ni man situation bi, seen bor yi man jaral na ma lii ma nekk nii nii. Ñoom nit ñi xamuñu ko, mais man jaral na ma lii ma lay wax nii, Kaliphone. Léegi li nga xamante ni fa laa toll ak ñoom mooy tey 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 su ma demoon nii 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 nii, cadavre bi ak fu mu ko munti amee, bopp bi ma photo wu yónnee leen ko noonu nii nii si guddi gi, damay recevoir li nga xamante ne mooy sama code Western, dem retirer xaalis bi. Voiture de luxe bi nga xamante ne proposé nañ ma ko aussi, lépp wax nañ ma fi ma koy jëlijee. Kon tey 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 ma génn ci problème yi ma nekk, fay sama bor yëpp, delluwaat Sénégal, siggi jàkkaarloo waat ak sama njaboot. Parce que lii may wax yow nii, maa ngi kayitu huissier de justice boo xamante ne sama location fu ma dëkk 21 ans dañ ma fa war a génne. Am naa nit koo xam ne dugal na ci loxoom ku ma ku nit ku baax, mais xëy na dooleem tollawul foo xamante ne mate na ko. Mais dem naa ba ci biir, xam naa ni war naa mën a génn ci lii, waruma ko mën a war a mën a def. Moo tax ma ñëw fii taw jël la Kaliphone, waxtaan ci ak yow, bon, sottan ci ak yow xalaat, parce que yaakaar naa ni bëri na ay nit ñu koy dund. Parce que suñu ma nee seeni loge mi ngi biir Sénégal, te chaque jour ñu gis ci télé bi wala ci internet bi sénégalais ay nit di partager xaalis, jël xaalis di ko foye, mu xaalis bi bàyyi nit ñi di leen ñee. Man dinaa posé wu la question, kon ñii fan lañ jaar? Xëy na am na nit ñoo xam te ñi ngi si biir ñemewu ñu wax comme man ni ma waxee. Yow yónnee naa la Kaliphone discussion bi, mu ne ma soo waxee suñu secret, boo ko waxee boo nelawee dootoo jugati, maanaam tey ngay dee soo ko waxee nit ku Yàlla bind. Yónnee naa la ko, ki ko wax allemand la, numéro bi du numéro Afrique, numéro bi du numéro Sénégal. Wax na ma ne boo ko waxee da ngay dee. Xëy na man li ma ñemee mën a taxaw exprimer wax ko, am na keneen ku nekk à côté kooku ñemewul wax. Ku ki xalifa rappeur doon na wax lu mel noonu. Après moom jëm na si internet bi di wax dañ ko doon menacé, kenn déggatu ko mu wax ci dara lu xew. Waaw.
Baal ma, dama tëjal sa micro, tëjal sa micro tuuti, ma ñëwaat ci sénégalais yi. Merci, tëjal sa micro. Gis nga yéen ñii di jékki-jékki di commentaire naan arnaque arnaque, yéen tey leen. Buñ doon arnaque moom lu mu dee dee dinañ ko doon laaj 20 000 wala 30 000, loolu mooy arnaque. Affaire franc-maçonnerie dafa yàgg ci àdduna. Tëjal sa micro ngoo ba après, sinon ma wàcceel ba après nga yëgaat après. Xaar, waaw, dama la yëgal rek pour nga toog, après di nga ñëw quoi, mënuma nekk di wax nga yóbbu micro aussi. Ok, dama ni am na ñuy def arnaque, mais moom depuis mu leen commencé wax ba léegi ñooñu newuñu ko yónnee ñu 20 000 wala 30 000. Képp ku lay laaj dugal si affaire franc-maçon di la naan envoyé si numéro bi 30 000 wala 40 000, kooku mu ngi lay arnaqué. Mais kii laajuñu ko dërëm, kii dañ ko defloo ay affaires yu mu war a def. Kon arnaque amul foofu. Dañ ko bëgg dugalloo ci milieu bi te yónnee na ma preuve yépp, mu ngi sama téléphone. Kon ngeen def ndànk yéen ñi di commentaire naan na moytu dañ koy arnaque. Déedéet, moom gars yi dañ ko ne da ngay jënd ay robe. Kon bu jënd jee robe yi moom lu muy sol la, du lum leen di yónnee. Kon ana arnaque foofu? Am na benn moment xëy na tëb na foofu, dañ ko ne foo nga summeeku yónnee ñu. Moom def na ko nag, laaj naa ko mu ne def na, xëy na dina si ñëw.
Luñ ko mujj wax condition bi, yónnee nañ ko ay bopp néew par WhatsApp. Moom yónnee na ma ko ay bopp néew, dañ ko yónnee, teg si ay morceau xonk, ne ko comme nii ngay def. Loolu mooy dernière condition bi. Moom dañ ko yónnee, yónnee nañ ma ko te dinaa ko wane fii ngeen teg seen bët. Ku nelawul it nga bañ a nelaw. Foofu mooy dernière condition bi. Mooy lan? Dañ ko ne di nga wuti ji néew boo xamante ni am na 51 ans, mooy 51 at, ba mu génnee àdduna ak léegi un an si lay toll. Boo ko sullee, bopp ba ngay jël nga teg ko sa wet ak morceau bu xonk. Boo ko filmé, ñu xam ne réussir nga mbir mi, sa xaalis jot. Bu ko defee ñoom dinañu yónni ay nit yoo xam ne dinañ jël si bopp néew boobu, parce que am na ñuy wër ay bopp néew. Bés bu ne ngeen gis armeel yi Sénégal, ñu ne sulli nañu armeelu jàmbur, sulli nañu armeelu sangam. Bés bu ne ngeen dégg ko, parce que ñooñu ñoo soxla yu mel nii. Moom nag wax na leen ko. Xëy na man ba ma ko waxee dam ko ne dara bu mu la ko jaral, mais man sama conseil rek du doy. Xëy na dina am ñu dugg fii expliquer ko, parce que yàgg nañ ko wax. Xëy na yeneen nit ñooñu tiit, ñemewuñu wax, parce que message yee ngi fii, dama leen di liiral message yu ko ñooñu yónni. Message yépp la ma yónnee. Moom dañ koy yónnee ay message benn par benn, benn par benn lañ koy yónnee message. Moo nekk nii, moo nekk nii. Ñu ngi ko ci bindal sax: si vous vendez notre secret à qui que ce soit, vous risquez de vous endormir et de ne jamais vous réveiller. J'espère que vous avez compris. Est-ce que yaa ngi dégg? Bonne chance avec Satanas. Ok, léegi ñu yónnee ko message le 15 avril. Moom moo leen bind bonsoir. Ñu ne ko bienvenue dans la confrérie des Illuminati. Je suis le grand maître Jason du quartier général des Illuminati à New York, pati pata. Appelle-moi grand avant de m'adresser. Bii xam naa ba muy doog a dugg ak ñoom contact la. Ok, léegi nee na ko votre confirmation de maître suprême du siège central sagam sagam. Mu ngi noonu, numéro téléphone bee nekk nii ak yooyu, yónnee ko yooyu yëpp. Mu ngi noonu, yëpp la capturé. Mooy seen affaire yi, mu ngi nii, message yi écrit yeeg yooyu yëpp mu ngi nii. Est-ce que yaa ngi dégg? Ok, léegi yooyu yëpp lañ ko yónnee. Ñu ne ko bienvenue à la base africaine Illuminati. Voici la fin de votre mission et le début de votre réussite. Bienvenue dans la conférence partie patata. Yaa ngi dégg? Ok, léegi yónnee nañ ko affaire. Veuillez nous transmettre les informations suivantes afin que votre paiement bienvenu soit effectué. Code patati patata, ainsi de suite. Yooyu yëpp moom it mu ngi doon wax ak ñoom. Bon, ba mu kiiwee ba pare, gars yi yónnee ko ay Western Union, def si turam ak yu kenn xamut. Mu ngi nii, Western yeeg yu kenn xamut. Bon, mu ngi noonu ak numéro téléphone bi. Moom dem na ba enregistré numéro téléphone gars yi. Gars yi ngi nii yeeg seeni ay, je sais pas, capturé na loolu yëpp. Mooy seen gars yi, mu ngi nii, seeni affaire, ñii ñoo ko jiite. Est-ce que yaa ngi dégg? Yooyu yëpp mu ngi si. Bon, bref, après mu pare: nous informons toujours aux membres de la possibilité de chercher le crâne au même cas nous avons kii patal lu ñu koy wër loolu yi, ainsi de suite, ainsi de suite. Bon, léegi si boppam, boppu nit yeeg kii yeeg yëpp, gis nga seen affaire yee nekk nii, seen yëre yi xonk yi mu war a sol ak bopp nit buñ koy yónnee beeg loolu yëpp mu ngi nii. Donc mu ngi noonu. Bref, xam nga mu ngi noonu. Donc après donc mu ngi noonu. Ubbi sa micro, xëy na am na loo si bëggoon a dolli. Après Ngola Diva xëy na am na lum si xam. Après mu ngi noonu. Après man sama xam-xam bariwu si, moo tax ñu ñëw si live bi. Képp ku si bëgg a participer, après boo defee demande di nga leeral. Man moom li ma ko wax ba premier, dam ko ne mbaa du ay arnaque, moytul. Man wax naa ko ko. Mbaa joxoo leen xaalis, wax naa ko ko. Mu ne moom joxu leen dërëm. Ma ne ko ah, moytul de, parce que dëkk bi dafa bëri arnaque, wax naa ko ko. Léegi saa waay, bu dee am na loo bëgg dolli, gën a leeral, ubbi sa micro. Xëy na Ngola Diva xëy na am na lu mu si xam, mu ubbi. Après ñu jël leen. En attendant ma ñëw.
Waaw kari, bon, xam nga nit ñi moom dañ bàyyi lu nit di wax rek ñu wax dóor la wala nangam ak nangam. Ñun ay magum jëmm lañ, xam nañ bu baax.
Gis nga instant bii nii, ñi nga xamante ni moom ñoom lay wax muy Illuminati yi, dañu lancé benn recrutement boo xamante ne dañu soxla ay nombre de personnes, ba pare dañu soxla ay loges en Afrique. Moo tax instant bi dañ nekk ci ay recrutement. Laajuñu ma dërëm boo xamante ni bu ma leen war a jox la. Ku lay dóor mooy ki lay laaj xaalis pour nax la wala pour dara. Li nga xamante ni mooy xaalis bi war a génn, man maa war a demal sama bopp, jëndal ko sama bopp, muy ay matériels yoo xamante ni moom la ñuy soxla pour nga sol ko ak def ci li nga xamante ni moom mooy say wàllu baptême physique. Loolu laajuñu ma ci benn dërëm. Bu ñu doon nax, dañ may naan yónnee ma nangam wala envoyé ma nangam ak nangam. Te man ci côté bu ne laa leen toppee. Dama utiliser ñaari WhatsApp bu ci ne may waxtaan ak ñoom ci nekk ci même personne bi pour mën a xam li ma bëgg a xam ci ñoom ñëpp. Su ma ko indee fii, dama xam ne am na ay nit ñoo xam te ñi ngi dund lu mel ni li may dund, te xëy na ay problème mu àdduna moo leen ci nar a dugal wala mi ngi yàq seen ngëm. Parce que tey man waxuma sax maanaam li nga xamante ni moom lañ lay defloo wala moom nga ci, mais ngëm gi ñuy nar a yàq ci yow. Parce que boo demee ba toll ci àdduna foo xamante ni yow am alal jaral na la tey maanaam wan Yàlla ginnaaw wala wan diine ji ginnaaw, juste ndax ay problème yu ay bor yoo ameel ay nit, man pour man àdduna jaru ko. Te xëy na ni ma ci Yàlla dimbalee ma ñëw ba tey fi nga xamante ne xëy na mënoon naa débloquer xaalis bi tey wala ma débloquer ko suba, sama xel dellu si ma ne naa xool kan laa waxtaan ak Kaliphone, mu delloo si ma ba ma am courage mën a ñëw yéeg ci kaw panel bi di waxtaan. Man loolu jàpp naa ni li ma si jublu rek mooy nit ñi yeewu, ñu xam ne lu bëri mi ngi dox fii biir Sénégal. Te am na ci yoo xamante ne xëy na bëgguma ko wax fii nii, mais ñoom wax nañ ma ko te xam naa ni ko te xam naa ne mi ngi dox biir Sénégal. Te fii ñu ngi xippi, ñu ngi gis. Juste pour wax nit ñi ne leen rek, du ku ngeen gis mu yor xaalis rek xëy na ku ñu war a ñee la. Bu leen gars yi waxoon ni ñuy def pour am xaalis, da nga naan déedéet, dara jaru ko. Parce que lii ci àdduna lenn rek moo ma ko mënoon jaral, muy lii, mooy amee ay àqu nit. Te mu wóor ma ne nit ñi ma amee seen àq moo ma teree nelaw, nit ñi ma amee seen àq moo ma teree julli, nit ñi ma amee seen àq moo tere tey lu baax lu ma war a def ci àdduna mënu ma ko def, parce que amatuma jotam. Ndax nit ñi may xalaat ni maa ngi tëdd ak seen àq. Bu du woon ak lii, ñii man ak ñoom duñu am benn contact, duñu am benn rapport, parce que soxlawuma seen dërëm. Mais su ma demee ba toll ci àdduna, ñoom nañ ma defal rek, même bu ma dee dee suba nañ ma defal pour ma mën a fay nit ñi. Man boobu sës naa, egg naa fi ma war a egg, muy ci baromètre bi. Mais quant à ay dóor wala nangam, amu ci, amuñu, du ñu dóor, parce que nit ku ñëw ne leen dama nekk ci ay jafe-jafe, aw ma, moo tax ma bëgg a dugg ci nangam, kooku soo koy dóor duñ jël temps ak yow wala di waxtaan ak yow. Te lépp ay preuve la yoo xamante ne xëy na kan su ko mënoon wane fii, yéen ñëpp di ngeen ci tegal seen bopp bés, gisal ko seen bopp. Loolu laa ci bëggoon a yokk.
Ok, d'accord. Léegi Ngola Diva, bu dee xëy na am na loo si bëgg xam, loo si bëgg souligner, le temps may jël yeneen nit tamit ñu ñëw leeral, xëy na ñoom dinañ si ëpp expérience, ku nekk ak rek li nga xam, et puis ñu waxtaane ko. Ngola Diva, bisimilah.
Kali, nuyu naa la, na nga def?
Ñu ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm. Donc man balaa dara, moom mii laa bëggoon raisonner, Modou Sarr, parce que aussi dis-toi que ni yow dañ la arnaqué, dañ la nax, dañu yóbbu sa alal, moo tax yow nga nekk ci difficulté bi. Je pense que ne li la yóbbee lii yëpp aussi mooy pression sociale, maanaam ñi lay indil di wax na lii, di wax na lii, parce que yow nekkoo Sénégal, dañ lay indil di wax na lii, di wax na lii, di wax na laa. Donc yow yaa war a am force mentale boo xamante ne déjà kenn bu mu la indil benn wax bu jógee ci ñooñu, parce que yow aussi tu es victime de quelque chose. Yoroon nga nit ñi seen xaalis, mais ay nit ñoo daw ak sa xaalis. Donc dangay war a jël ton mal à patience, nga xool naka ngay résoudre problème bi sereinement, normalement, comme doomu jullit. Boobu mooy won ku yàgg a dox nag, yàgg a gis. Booy dox ci àdduna da ngay taseeg genre yu mel nii, mais pacte la, pacte la boo xamante ni toute ta vie après da lay poursuivre. Tey wee lañ la laaj, suba leneen lañ lay laaj, gannaaw suba dañ lay wax dama indi koo gën a bëgg, dama indi sa benn doom, wala dama indi sa yaay, dama indi sa nangam. Donc loolu yëpp àddina jaru ko, parce que kenn xamul tey la wala suba. Dem na ci ba nga xamante ni mën nañ la waxal ban app ngay dee wala nangam. Pour yow da nga lay di jox sa wee ak sa yéen, xaw ma sa oom. Après ñoom buñ la bëggee def dara, duñ la def dara. Suñ la bëggee def dara, dañ lay def dara. Suñ la bëggee atteindre, dañ lay atteindre. Donc yooyu ñu lay laaj, au fur et à mesure nga koy jox, day tax ñoom ñu am. Gis nga fi waykatu français bi barki démb nee na moom du am 30 at parce que dafa duggoon ci yu mel noonu. Dafa nekk yoo xamante ni du ay caaxaan, du lu nit di café, du lu nit foowee. Man bi may am 20 ans ma dem Bénin, suma kër gu ma dëkkoon ak Ekanka église ñoo jàkkaarloo. Da ngay dugg foofu, ñu jox la ay millions, wax la ñaata at ngay dund, nga signé, ñu jox la ay millions. Millions yooyu yow doo ko dundee parce que day bëri.
Mais sa njaboot nga koy jox. Après yow, bu ci benn at bi desee, dañ lay sànni benn feebar, nga dee, sa njaboot du lu. Mais loolu àdduna jaru ko. Mais non, yow yor nga bor, fexeel xool nooy waxtaanee ak ñi nga xamante ne ñoom nga ameel, dalal seen xel boo ko mënee. Soo ko mënul, you go off, nga off, nga jéem a xool nooy lijjante xaalis nekkook ñoom. Take away, nga jël sa bopp bi nga concentré ko ci yow. Soo amee ku mel ni Kali, nga waxtaan ak moom, mu lay gindi comme nu mu la retiré, parce que yaa ngi doon yàq sa àdduna te doo leen doon fay bor bi, wala boo leen fayee bor bi aussi, après yow ci njàqare ngay nekk, te xaalis jarul yenn yi. Léegi yow, lan moo la indil lii yépp? Pression sociale, maanaam li nit ñi di wax ñu ngi la koy andil. Ki la koy andil sax, kooku du sa mbokk, parce que un an insomnie bi ngay waxee ne entre 6 heures du matin 10 heures, loolu problème moo koy def. Maintenant nag yow, xamal ni lii nga naroon dudd, boo leen yóbbuloon tey bopp jàmbur bu 51 ans, après mun nañ la laaj sa doom, mun nañ la laaj sa yaay, mun nañ la laaj leneen, mun nañ la wax ne ah, 5 ans yi bu jeexee sa dund fii lay yem. Xaalis li ko gën a mën a maye mooy di jàpp, di julli, di ko ñaan suñu borom. Moo ko yor, moo yor secret bi, moo koy maye, moo koy may ku ko neex. Xoolu Kaliphone Sall la sant, xoolu Ngone Jaañ la sant, xoolu kii, xoolu kaa. Yàlla mooy régler problème, Yàlla mooy maye xaalis. C'est la seule solution pour moi. Léegi nag man loolu laa la bëggoon raisonner, loolu laa la bëggoon delloosi.
D'accord.
Nga couper les ponts aussi ak ñoom.
D'accord.
Merci.
De toute façon daal, solution lañu bëgg. Xëy na ku nekk ak sa xalaat. Moom léegi dina toog mu dégg tere mu të nag, bàyyil mu gis. Waaw, na ku ne rek wax xalaatam, après on verra mu xool bu ko ci
Maa ngi wàcc Kali, mais fu may tëjee mooy du arnaque, du arnaque, c'est des pactes, c'est des sectes. Am na Nigéria, am na feneen. Kii bu doon Nigéria la dëkk, day dem ci marché ba ñu jaay ko bopp bu am 51 ans, mu dem yóbbu. Tu comprends? Donc.